Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Dame, maa ngi lay siyaare bu baax, gëj naa laa dégg, di siyaare yaakaar, di siyaare gaay baax yëpp. Dama ni la alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ni la ab université bu fekkee université la tudd te maanaam mi ngi def rôle université, ku dul jullit sax mën na faa jàng. Parce que boo demee institut Al Azhar di nga fa fekk ay ñuy jàng ñoo xam ne du ñuy jullit te ña ngi fay jàng di fa jële xam-xam di ko jëriñoo. Dama ne la saret du jiitu fas. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Université dafa war am lu ko jiitu, parce que université li dafay dugal mooy diplôme bac, baccalauréat. Mais dama ne la bu fekkoon tabaxub université rek mooy tax nit jëriñu, konoon dama ne la université bii Sëriñ Abdoulaye Mbacke moo ko njëkk a tabax, mais ban njëriñ la am? Ana njëriñam? Ana kan moo fa mas a génne? Ana kan moo nga mas a taseel ci kaw suuf mu ne la ci université boobu Sëriñ Abdoulaye Mbacke tabax ci laa génne? Foo ko mas a gisee ci àdduna? Doo ko mas a gis. Waaw, kon université dafa, dama ne la saret du jiitu fas. Kenn ku nekk ci ñun yaa ngi am say doom muy jàng ci di toltolaan ci dëkk yi wër Touba di jàng école. Pourquoi mënuñoo am ay école biir Touba? Waaw, mooy li ñuy wax rek, Olof Njaay dafay wax ne am ta bu ko sa loxo laal. Gis nga nit boo ko bëggee jëriñ, li nga ko war a njëkk a jëriñe mooy fexe ba sàmmal ko am xelam ba mën a taatam xam-xam. Mais nit ki bu fekkee da ngay bañ xel mi xam-xam dugg ci ba pare nga ne da nga koy tabaxal université, loolu nag waxit la, néew ma sëñ Muntaxa day bañ nit ñi xam-xam dugg ci seen bopp yi, waxuma loolu. Parce que Serigne Saliou ay jamonoom Abdou Diouf tabaxoon na ay écoles yu bëri biir Touba, waroon naa mat 45 xaw ma 50, mais yëpp dañ koo tëj, yëpp dañ koo tëj, amu ci benn boo xam ne jàng nañu fa. Loolu laa la wax. Te pourtant nit ñooñu noonu nga xam ne ñoo dëkk biir Touba ñoo jël seen doom yi di leen yóbbu ci dëkk yi wër Touba ñuy jàng école. Xam nga li ma la wax, xam nga fi may waxee, loolu naa ne la man loolu man gënalu ma, man taawuma système boobu. Système boobu pour man du système bu baax, loolu laa wax. Waaw, mais néew ma université bi baaxul, université bi macha allah maa ngi koy apprécier, mais nag li gënoon a am solo mooy xam nga école yi bëri biir Touba, xale yi ku xëy boo xëyee dem jàng école, moo xam lu mu mënti doon, moo xam français, école pël, séeréer, joola, njaago, comprendre nga? Waaw, fu école fu mu mën a nekk am na njëriñ, baax na. Mais xëy xëy rek sampal nit yi ab université, te université bi yow lu fay dugal nit ci ab université mooy baccalauréat. Waaw, xam nga mooy loolu quoi, loolu man foofu laay waxee. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bismillah, hasbiyallah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci Hurrasul Irada, dellu si waat nañu ginnaaw tardement ñaari fan ba ñett. Doon nañu jiima potoxlu sax waaye mënul la sotti, ndax xëy na galfan yi ak kaamil yi ñu doon jàng yi demee noonu, waaye lépp jàll na ci jàmm. Ba léegi dellu siwaat nañu ci Hurrasul Irada. Waaye xam nga diggante màggal ak maam Jaara ga ca Poroxaan, nun dañuy toog di jàng xasida ndax dem gi yombuñu, jàng alxuraan ak yu demee noonu. Bu fekkente ni yeneen xew-xew yi la tamit kazalika naka noonu. Yi saa nag ñu mën a teel a xëy joxe leçon yi libre, yi saa duñ ko man. Moo tax démb barki démb déggu leen ñu junju waxtaan bàyyi ko, démb déggu leen ñu junju waxtaan bàyyi ko. Tey nag la ñuy ñëw ci waxtaan wi ñu junjoon démb bala ñoo dellu ca leçon yi ñu nekkoon. Maanaam tanbiih ak irshad bi ñuy def, fa am mbokk moo xam ne dañoo sànni woon yenn audio nenu bàyyi Cheikh déglu ko, ñu déglu audio yi ba yeggal, dégg ci ay wax. Nun nag bu wax rafetul duñ ko jottali, ngir li tax duñ ko jottali yaar mi ngi ci. Benn bi mooy ki wax wax ji te rafetul mën naa dem ba xam ne wax ji rafetul mu génn ca, te boo ko siwalee génn siwal gi mën na caa ñëg dootu ca dëpp. Moo tax bu ñu joxee ay wax ñaare duñu ko tas, waaye mën nañ caa wax lu ca bokk. Maanaam bi ñuy ubbi université boobu nekk Touba, dafa am nit ñoo xam ne dafa mel ni ki seen xablul war it moom la ñu dagg.
Maanaam ñu di ci waxe am mer. Moo tax na ma doon déggee kàddu ya, su ma doon tontu damay tontu comme ñoom. Te kon sax nit ñi dañu wax ne xanaa kii dafa tàggoog sagoom wala kii dafa màndi, ndax naqari deret ga may am. Moo tax léegi su ma déggee loo xam ne ab dànga sante la, dama koy def li tubaab bi wax moralisé ba fàtte ko, ma door a dikk rek tontu wax ja fekk maa ngi ànd ak sama sago. Waaye bokk na ca la waxkat booba wax, dafa saboté université Touba bi, wax ne ab saret du jiitu aw fas. Waaye moom dafa waroon a wax fas wi wan la. Bu fekkente ni dafa wax ne dañoo war a nangu état bi jiite réew mi ba noppi door a tabax université, kon Yàlla du tàmbaleeg yonent bi ci iqra te kenn toppagu ko. Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Mu ne ab saret du jiitu aw fas. Bu dee ni ci loolu la jublu, maanaam dañoo war na taxawal ab état ba doon taxaw université, kon yonent bi duñ ko dalloo ci iqra te muy sàmbam njorondaay moom dong. Ñaareel ba, bu fekkee ni ab saret du jiitu aw fas, li mu ci jublu moo di dañoo war a am ay taalibe yoo xam ne jàng nañ ba egg ci niveau dem ci daara université, ñu door a tabax université yi tamit. Moom dafa mel ni nekkul ci réew mi. Université Mousdaïr mi ngi fi, ci ay ñoo ko fi tabax. Ma nga am ay élèves, élèves yooyu ci ñun ñi la ñuy jógee bu ñu amee bac. Fenêtre Mermoz mi ngi fi, ab université la, ci ay ñoo ko fi tabax. Élèves yiñ say dugal du ñoom ñoo leen formé, waaye ñun ñii ñoo leen jàngal. Université bi nekk ci, defe naa xaw ma Fatimatu Umul Banin la xaw ma, mooy université bi nekk ci boor yi fi ñuy wax garas pompier bu njëkk ba. Naar yi ñoo ko fa tabax. Ñu ngi am ay élèves yu ñu fay jàngal, élèves yooyu ci biir Sénégal la ñuy génne, ñun ñi ñoo leen di jàngal. Université bi Cheikh Ahmad Mouhamad Lo tabax mi ngi am ay élèves ba feesal di jàngale, te ñamuy jàngal ci sunu daara yi la ñuy jógee. Am nañ benn dongo boo xam ne sama rakk ñoo àll gi ko doon jàngal, ñu di ko wax Moussa Diaw, fa la jàngee ji. Bu ma nee Moussa Diaw ñoom dinañ ko xam. La nga dàqe béy nag mu jëm ci kër gi moo gën nga dàq kéwél mu jëm ca àll ba. Kon daal ku nekk mën naa tabax université ci Sénégal, ñu ne ko teeloo, waaye bu ko murid bi tabaxee ñu ne ko dangaa teel. Waaw, ndax li nga bëgg mooy bu murid bi jàngee ba am bac te gisut ci yoonu murid fu mën a continuer jàng, nga féeréw li ko yóbbu ko ci beneen mbooloo, loolu rek la, waaye du leneen. Waaye nag soccet munte réer morom ja ci mbooy. A ngi dégg, nun noo bokk terrain bi, ginnaaw ñoo bokk terrain bi nag te xamante nañu. Am na wax yoo xam ne soo ko dee wax danga koy wax ku xamul, waaye soo ko dee wax ku xam da ngay nax sa bopp. Niveau bi nga xam ne moom la université mouride boobu nar a am, université privée yi ci des mënuñu koo am. Ñaareel bi, bu dee ci njàngum tubaab bi la, université bi dafa fees. Am na ñuy génn liku di dem di wuti ay récépissé, di luye ay kër yoo xam ne dañ ko tabaxoon ngir dëkk, muy ay 4 mètres carrés que 3 mètres 50 carrés, di nekk ay 15 10 ak 15 25 ak 25 sur 10, wëlbati ko di toj néeg yi, di ko jox ko jalaate, di ko soppali, di ko def université ngir man caa wàllax di ko li ëpp ci gone yi ngir ñu jàngi. Booba université du saret bi jiitu aw fas. Sëñ Tuubaa ba mu dalee di woote ak tey, ba mu dalee mbind ak tey, ba mu dalee jàngale ak tey, li jàng ci yoonu murit lépp, Sëñ Moustapha Saliou mi nga xam ne doctorat mu ngi ko amee Égypte, Sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Murtala mu mag ma ngi ko amoon Madinatul Munawwara, mënuma kaa lim. Sëñ Saliou Salaam ma ngi ko amee Maroc. Sëñ Ibrahima Fall doomi Mamadou Fall Njànd ma nga ko amee ci Algérie. Mënuma leen a lim ak ñi dem teggeeyu comme ñoom imam Mbay ñaa fii ci ñun la génne woon dem teggeeyu. Cheikh Ahmad Lo ci ñun la génne woon dem teggeeyu. Waa ndegam buñ demee ba soxla taalimul aali ku dem teggeeyu te mënal nañ ko suñ bopp, lu tax duñ ko def fii ci réew mi? Suñu jinaxi dëkk, suñu muusi dëkk mën na ko. Ku wax murit ne leen bu leen tabax université te doomi murit di jàng te ku ci am bac coono bi ci murit yi dajoon yépp ba eggal ñu yëkkati ko jox la, te bu Yàlla deful sutura nga torpiller ko ci yeneen i aqaid baadiye yoo xam ne bokkut ak yoonu tasawuf, dañuy mën a am fullay rek tabax nag taalimul aali yi te organise ko organiser boo xam ne duñ koy mel ci suñu bopp, duñ ko def tubéy paate képp ci boole. Te it duñu sartoo ne ku ciy dugg dañ lay def idéologie yoo xam ne ëllëg dañ lay def ab murit, waaye dañ lay jàngal xam-xam bu toll ak niveau ba nga toll ba sam njàng egg, nga ñibbi fa nga jóge woon ci jàmm ak salaam. Loolu de man moom laa gis ne sëriñ bi loolu la yittewoo ci biir Moustapha lii banaal quduusu madrasatan bi ayazulul ada wal jahlu wal kabadu. Daara ji Sëriñ Tuubaa woote ne nañ ko tabax, daara la joo xam ne buñ ko tabaxee ba noppi ay lor day jeex, buñ ko tabaxee ba noppi ak riir day jeex, buñ ko tabaxee ba noppi ak coono day jeex. Lor, riir, coono, yett yi la Sëriñ Tuubaa wax ne nañu jàngal nit ñi ngir ñu mucc ci ay lor ak riir ak ab coono. Bil Mustafa lii banaal quduusu madrasatan bi ayazulul asa wal jahlu wal kabadu. Kon yoonu murit dañoo am programme comme ni nga xam ne parti addina yi noonu lañ amee programme. Nit ki nag bu nekk ci programme am, te programme boobu yow moo la mag, moo mag sa waajur wu ji góor, moo mag sax samaam, ah su boobaa soo yaakaar ne mën nga xam ba torpiller programme booba ci nax nga nekk. Waaye université Touba bii du saret bu jiitu aw fas, université baga fay dem. Maa bëggoon rek nga woote ne ku am bac ci réew mi tey murit jox la naa la, da nga am université bu fees dell ki nit. Bu ngeen yaakaare nun danoo toog jàngunu, noo ngi jàng comme yéen, waaye sunu njàng sax gi rek ci làmmeñu, waaye ñi ne xarate ne xiim du jeex ndax taaliba noonu lañ ko yaree. Li ci topp nag mooy ak xeebeel, aku yabeel, aku mbañeel mën naa tax nga ne saret du jiitu aw fas. Dama lay jox rek exemplaire ci benn doom bu bokk ci nun, muy Cheikh Ahmad Mouhamad Lo. Moom kenn rek la te ci ñun la génne, mën a am daara joo xam ne ay gën a ci niveau universitaire te muy kenn nit. Waaw, kooku fu mu bàyyi ay moroomam yu jàng ni moom, ñu dajaloo ñoo ñépp ànd ak waa Kër Sëriñ Tuubaa gépp ñu jiima benn université, nga ne li saret du jiitu aw fas. Bu fekkee ne saret du jiitu aw fas kay xanaa waroon nga ko yàgg a wax sama sëriñ. Waaye nag ku denc ci ron lal day bañ ko defee ni ci ruum. Léegi nag xeebeel mën naa tax nga wax ko, mbañeel it mën naa tax nga wax ko, réer it mën naa tax nga wax ko. Waaye wala tuqassis fadla rabbin xat ala bidi taqaddumin faqat fataj ala. Bul yaakaar ne ña fi jiitu woon rek ñoom la gënalal Yàlla ñeel, waaye ñi nga xam ne ñoo mujj ginnaaw bi ngënalal Yàlla ñeelu leen. Yoonu sëriñ bi tànki kanam la am, romb na la bopp bay dem. Boo fi dee xaar ngeen bi fi la àddina tukki fekk fii la nekkoon waaye dem na, doo ko dégg.
Da nga fi nekk mu ne fi ba nga dee, sa doom nekk fi mu ne fi ba sa doom dee, yow ni continuer nekk sa sët dee. Hatta nasxu fi suur, bopp bi romb na leen te geen bi du ngeen ko gis ba mukk. Loolu la Yàlla dogal. Kon ngëneel Yàlla jagleelu ko ñu njëkk bàyyi ñu mujj. Ndax sëriñ bi dafa wax ne is rubbama uri fataan mu axara maa gaaba amman qablahu wa asura. Léeg-léeg nit ñëw ci mujj jamono, Yàlla won ko loo xam ne ña ko jiitu woon lëntoon na leen, mbaa buñ ko xamee it tëwoon na leen. Waaye nag loo natt ci sa bopp ci bi yenn attanu ko, da nga ko war ne ñuun te dem sa yoon. Waaye waroo wax ne lii kenn attanu ko, da nga wax ne lii man attanuma ko. Soo ko waxee di nga noppalu, noppal say mbokk. Fa tallu qad yablu amaamal wabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Xam nga bu asamaan di waaj a taw, mësëy mooy wëcc wiccal yooyu muy njëkk a def, nga xam ne ku teer a France sax boo moytuwulee mu nëbal sa gàncax, mooy jiitu waame. Waaye nag ngëneel la tax baykat di ruuji ak a faraasu mooy waame, waaye mësëy taxul kenn di béy. Kon dafa mel ni diine islaam loo ci gis rek mësëy la. Waaw, loo ca topp waame lay doon. Loo ci gis rek mësëy la, waaye loo ca topp rek waame lay doon. Loo ci gis rek mësëy la, waaye loo ca topp waame lay doon. Noonu itam nag la yoonu murid mel. Loo ci gis ak lu mu la yéem yéem mësëy la, waaye lu ca topp waameem lay doon. Waaye waame woowu mësëy lay doon, waaye weneen waame ci ginnaawam. Ndax innal fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu zul fadl azim. Te kenn amul capacité tëj magasin yi Yàlla ak i mayam ak i jagleelam. Waaye nag dangaa gisul li la Yàlla may, moo tax nga réere Yàlla bay xool li mu may keneen, waaye Yàlla bàyyiwul kenn. Kon falaata naasi ina nazmi tasdari nassa hadisi ummati kalmatari. Mu ne bul ma sa fàtte jamono joo xamee ne sama nose ci way wala sama nose ci organisé wala jëf ju mën a doon, ñoo ngi koy saboté. Bul fàtte mukk hadis ba yonent bi wax ne ummati masalu ummati masalul matari laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu. Yonent bi nee na sama xeet wi mu ngi mel ni taw, kenn xamut taw bi séeboo moom moo gën wala taw bi nga xam ne mooy rocci pal-pal moo gën. Ndax taw bi céebo mooy saxal dugub, waaye bu demoon ba muy laxas mu teggee bañ a tey taw, dugub ja day gooy. Kon nag bul jàpp ne la jiitu woon te ñi jiitu woon def ko moo gën li mujj te ñi mujj def ko. Ndax yonent bi nee na xeetam wi dafa mel ka ni ab nawet ceebo ak li muy baax baax tey saxal gàncax gënul wax set mi nga xam ne mooy màggal gerte gi, mooy màggal dugub ji. Waaye ñoom itam gënuñu satin bar mi nga xam ne mooy ruusal palpal mi di wol dugub ji. Boo ko gisee noonu rek da nga noppalu. Yonent bi nee na masalu ummati masalul matari laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu. Sama xeet seen misaal mi ngi mel ni ab taw. Taw kenn xamut lu njëkk la moo gën wala lu mujj la. Loolu hadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali. Mënoon na ma cee bañ a fekk, waaye ginnaaw yéen lu waaye wax nga ne ko foo ko jàng ci hadis, moo tax man su may wax ak yéen hadis laa leen di indil. Hadis bi nii la tëddee. Tarmasi moo ko soloo an Qutayba an Hamad Ibnu Yahya an Sabit al-Banani an Anas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam qaal masalu ummati Masalul matari laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu. Yonent bi Tarmasi nettali na, nee na jël na ci Xutayba, mu jële ci Hamad Ibnu Yahya, mu jële ci Sabitil Banani, mu jële ci Anas Ibnu Malik, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ne sama xeet wii ni ma leen ko mën a misaale mi ngi mel ni ab taw, kenn xamul ndax la njëkk a taw mooy gën wala la mujj a taw mooy gën. Kon yow gënalal lépp rek soo bëggee noppalu, waaye boo takkee seen digg ci ne la fi jiitu woon, ña fi jiitu woon def ko, fa la jëf ja di yem. Loolu mooy islam bu mu continuer, bu mu évoluer, bu mu avancé, bu mu ànd ak jamono. Te alquran sax yu saayiru dunia wala yastadimu alayhi. Ndegam alquran yu saayiru dunia nag, kon itam lépp luy tanzimaat quraniya yu saayiru dunia wala yastadimu alayhi. Kon nag su hadiis ummati kal matari mu ngi noonu. Boo demee itam ci Ibnu Asakir nettali na même hadis bi, donte baat yi xaw nañoo waroon, ndax dane ummati ummatun mubaraka la yudra awaluhu xayran am xayrun am axiruhu. Yonent bi wax na ci Ibnu Asakir ne sama xeet wi seen misaal mi ngi mel ni misaalum taw, kenn xamul ndax ceeba ma moo gën wala la mujj moo gën, lépp dafa baax. Moo tax ndax ceebu bu amul gàncax du sax, waaye bu gàncax saxee ba nekk ci digg ba mu arrêté, la daan topp ci ceebu ba nawet ñor, bu ca toppalee dañ koy taal daay mbaa ñu boob ko jox ko fas yi, waaye kenn du ko jëriñoo. Kon lépp a baax. Niki noonu Imaamul Bayhaqi nee na an Abi Hurayrata radiyallahu anhu annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal fi kulli qarnin min ummati saabixuun. Loolu nag la gaa yi nanguwut. Li ko dalee ci yonent bi ba àllaaxira, 100 at yu nekk soo ko seetee am na ñu fa raw, ñoo xam ne dañoo raw. Maanaam dañ ne bu embouteillage amee, klaxon bari, oto yi ca ginnaaw la, waaye ña ca kenam taxaw te la tax leen na taxaw ñoom xam nañ ko, bu loola jeexee danañu départ dem. Waaye saa yu embouteillage amee, klaxon bari, woto yi ca ginnaaw ñooy klaxonné. Kii dem ba egg ci tabax université, yow nga toll ci saret du jiitu aw fas, yow sa xalaat daanaka daal yaag ofaamole, li si di wax ofaamole, yéen a yem. Masale hamiri yamilu asfaran. Ki dem ba egg ci tabax lu toll ni université, nga ne saret du jiitu aw fas, te nga mën a wàññi lu ëpp 10 université ci réew mi yu fees dell ki gone yoo xam ne bac la ñu am dem fa. Xanaa kay loolu mooy yéen bu leen bokk ci ñi mën a jàngal seen bopp ci seen bopp. Léegi bu ngeen dematee ba am bac, jëggaani leen njàng mi feneen. Duñ ko jëggaani nag, ndax defuñu jinne jàpp nu. Fii la ñuy juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee, ba fi àddina tukki fii la ñuy nekk. Jëggaani ñu lenn ci kenn te ñëwuñu kenn ci dara, te lépp danañu fekk fii incha allah. Yaa ngi dégg? Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maanaam xarnu boo gis rek ci xeetu Muhammad am na ñu ca raw. 100 at yoo gis ci xeetu Muhammad, tund woo dem am na ñu fa raw. Ni ngay xamee ñi raw nag mooy doo dégg seen coow, duñu am jot ci lijjanti ñeneen, duñu am jot ci lijjanti leneen, ndax xel ba ñu nekk ba raw ci la ñuy continuer. Ndax kéwél a dàq daw gaynde, bu ko dàqoon mu tàlli du ko jot ba mukk. Leen rek a tax gaynde di dab kéwél, daa ragal di ko geesu, day geesu di dal ci garab yi, geesu di talxi talxi ba mu jot ko. Waaye su fekkoon te ni ba mu ne jàkk gaynde, gaynde na ko jàkk, mu woon ko ginnaaw, dafa dem ca lam doon ci baayam ak ndeyam, daw la xel ba mu war a daw, day daw di daw di daw di daw, bu geesoo du gis gaynde. Waaye nag bu gaynde jàppee kéwél, geesu maa tax. Jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaai ridan tarkul tifaati ila xaalil bariyaati. Ñun Sëñ Tuubaa xamal nañu naka lañu war a doxee. Bu fekkee ni seetlu nañu, xamal nañu naka la ñu war a doxee. Man mi leen di tontu dama ko tal, waaye ñu nekk ca la leen war a taluñu leen a déglu ba di leen tontu, ndax lañ leen rawee ba ngeen di wax, buñ tontoog yéen, buñ dëppee di tonton teg yéen, da ngeen leen dab, te loola du ko jar. Ki nga romb signalé ko, teg sa një di dem, mu di la yuuxu di la klaxonné, te raw gi nga ko rawa ko naqari moo tax mu di la klaxonné, bul taxaw di ko laaj lan la, ndax boo taxawee mu tëb la, bu la dabee da lay roppiwaat.
Ñun xam nañ jamono naka la. Xaw ma kañ la murit doonoon ni dof, waaye fi mu nekk nii moom ay doomi murit nit njaay ñoo fi nekk. Sëñ Tuubaa fi mujj tabax ab université te yëpp fees na, te amu ci benn boo xam ne wax ngeen ne saret la bu jiitu fas. Sëñ Tuubaa tabax université ngeen ne ko saret la bu jiitu fas. Yéen kan la Sëñ Tuubaa tàmbali woon a jàngale? Man mi wax ak yow nga xam ne 60 ans et poussière poussière am naa ko, maa ngi dale ci biir école yi doomi Sëñ Tuubaa yi fa laa doon jàngee. Yaa ngi dégg ñaata boroom xam-xam ñoo génn bind ay téere di taalif génn ci yoonu murit, jànge ji bitim réew. Donte buñ demee léeg-léeg am ñu suut tarfati teggi jàll, ndax tamit wax dëgg Yàlla tame moom taaraar moom soo ko defee gerteen foo doj génn daanu ci biti, gerte guy gu baax ga dugg ca saako ba. Waaye taaraar moom ku ko def gerte la ëpp nag gerte lay doon, dana dem ca saako ba, waaye la niw te rax ca biir dana rot ca biti ndax def ca bokkul. Waaye nag ñi dem bitim réew jàngi ñëpp buñ dikkee ñoom ñëpp ànd ñu woon gannaaw murit gi par benn par benn ñoo ko ci def. Ngeen dem ba ñu ne léegi Sëñ Tuubaa kat santoon nañu ñu tabax suñuy jàngukaay tous les niveaux, ngeen ne déedéet, su ngeen eggee ci bac baleen noog seen bopp nu yeggaleel leen, te yéen école bu toll fi ñu bëgg sax mu leen ko tabax. Loolu koy xalaat te defe ne loolu yóbbaale nañu nun, yow yaa ngi ciy nax. Kon Yonent bi dafa wax ne fii kulli qarnin min ummati saabixuuna, 100 at yu topp ci sama gannaaw ci sama xeet rek, boo vérifié 100 at yooya am na ñu sa jël paie. Ku nekk nag na xool, ku ne xam nga ku ne ci sa kanam. Waaw, ku nekk rek na xool, ku nekk xam na ku nekk ci sa kanam. Waaw, ndax dañ ne giléem gi jiitu moom la giléem yëpp di màtt, fulla ak fayda koy teree daaneef sëfam nag mooy muñ màttee te waaxu raw leen, ndax bu waaxoo ba dabatuñ ko kenn du ko màtt. Waaye feeg yow giléem gi sëf jiitu, yaa ngi jiitu say moroomi giléem ñi di la màtt ngay geesu xeex ak ñoom, di nga daane sëf sëf, daane sëf yañu ba yañu yoroon, te fekk boo waaxu woon jiitu leen di nga dem ba dootu ñu la dab, buñ la dabul nga egg te kenn du la màtt. Sëñ Tuubaa nag giléem gu jiitu yi giléem la, bu ko dee màtt du la geesu, day dënkañ rek diwéy te tawatul balaaya suratul la waaye la am ci laaya. Xam nga ñun xam nañ naka la, kenn duñu wax ni mu do ndëgg sërëx gu ngeen lal ci ay pakk rek ñun dañ koy xam, ndax xamante nañu. Mas naa leen liibal golo go daw woon te gàdd ak golo ga te daje fa, waaye ba léegi seen sama léeb boobu xamu leen lan lay tekki, waaye man xam naa ko, man mi ko léeboon. Waaye xeetu yonent bi 100 at yi ci nekk am nañu raw. Xam nga boo àndeek nit ngeen di waaxu, mu naa la sa tànk yu dëng yi dangaa las, dafa fekk yaa nekk ci kanam mu nekk ca ginnaaw, waaye bu doon moo la jiitu te geesu la du xam nooy doxe. Waaye fekk yaa ngi ànd ak sa nawle ngeen di dox rek, mu naa la sa tànk yu dëng yi dangaa rénk, sa mbagg mu xonq, sa ndongo jol degeeg, sa ginnaaw gu xang geeg, fekk da fekk yow yaa nekk ci kanam, mais bu ne woon ci sa kanam du xam li nga nekk ba di ko wax. Sëñ Tuubaa dafa leen a jiitu, moo tax mënunoo wax ci yéen dara ndax xamuñu ci li ngeen ne. Ginnaaw loo ngi ci kanam, yéen a ngi ci ginnaaw, continué leen di wax rek seen suñuy sikk, nun nu sëgg ci li nu nekk rek. Ah, incha allahu, ndax ku bëgg multafitun laa yasil, multafitun laa yasil, kuy geesu doo yegg. Ba léegi yonent bi nee na atadruuna ayul xalqi afdalu imanan? Qaalu al malaika. Qaala wa huqala um bal gayruhum. Qaala qaalu al anbiya. Qaala wa uqala um bal gayru um. Summa qaala afdalul xalqi imanan qawmun fi aslaabi rijal yuminuuna bi walam yaruni fum afdalul xalqi imanan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon saaba yi ne leen, ndax yéen xam ngeen ñi nga xam ne ñoo gën ci mbindeef yi ak ngëm? Mbindeef yëpp la wax de, la ko dale ca moom boolewu ci boppam, waaye saaba yi ñëpp la maasal de, la dale ci ñim doon waxal ba addinay tukki la boole. Afdalul xalqi la wax, ndax xam ngeen afdalul xalqi imaanan, kan moo gën ci mbindeef yi ak gëm? Ñu ne ko malaaka yi. Mu ne loolu kay yey na, loolu kay yeyoo nañ ko, ñoom Yàlla bind te mënuñu koo mooy kay war nañoo yeyoo ngëm gu baax, ñooñu yeyoo nañ ko, waaye waxuma ñooñu. Ñu ne ko ah, kon yonent yi, anbiyaa yi.
Mu ne ko ah, mu ne leen ah, ñooñu dee yoon nañ ko, ndax Yàlla def na bind def leen ay maasuumi ne mu ne ñoom mooy. Waxuma ñooñu, ñeneen laay wax. Gaa yi ne tekk, mu xam ne fii la seen xam-xam yem. Mu ne leen ñi gën ci mbindeef yi, gën ci seen ngën gëm ci seen ngëm gën ci ngëm yi, mooy ñoo xam ne ña ngi ci seen ndiggi baay ya, juddoo guñu. Bu ñu juddoo dañ may duñ ma gis, te dañ may sama ñàkk a gis googu ñu ma ñàkk a gis ci lañ may gëm. Ñooñu ne afdalul xalqi imaanan. Moo tax léeg-léeg ma léegi benn salafiste bu naan suñ fiwaat nee na nii saaba yi nii saaba yi naa nangam nangam. Ma ne ko yow jànguloo hadis, su fekkoon da nga jàng hadis. Waaye nag hadis bu dee bu la naqari, bu la arrangé wul nga ñi am ñime Yàlla ak ne bii du hadis moom, bu la neexee, bu la neexee, waaw, bu la neexee, waaw, bu la neexee, waaw. Fii kulli qarnin saabiquuna nag da ngay dellu ci saabiquuna saabiquuna ulaa'ika muqarrabuuna fi jannati naim. Saabiquuna jooju la de. Mu ne nag du caa nit ñi dañoo yaakaar ne saabiquuna saabiquuna jooju mooy saaba yi. Yonent bi ne déedéet, fii kulli qarnin saabiquuna. Na ngeen dellu ci hadiis ak alquran te dégg li yonent bi di wax te xam ko. Di problème yi amut maanaa, dégg gi rek am solo. Waaw, asaabiquuna saabiquuna ulaa'ika muqarrabuuna, kooko laaj ci ustaas yu mag yi danaan la waaw loolu mooy saaba yi daan, waaw mooy saaba yi. Yonent bi daf ne fii kulli qawm, fii kulli maanaam yonent bi sallam dafa wax ne fii kulli qawm, fii kulli qarnin min ummati saabiquuna, fii kulli qarnin min ummati saabiquuna. Saabiquuna jooju Yàlla wax ci saaba yi, yonent bi ne 100 at yu nekk am na ca ñu am maqaama moomu. Fii kulli qarnin min ummati saabiquuna, te saabiquuna jooju mooy saabiquuna saabiquuna ulaa'ika humul muqarrabuuna. Kon bu Sëriñ Tuubaa ñëwee ci jamono ne yor na maqaamam saaba ya jiitu woon, aleykum salaam, bu mu la yéem, da ngay dellu ci alxuraan ak hadiis ba xam am na dalilam déet. Bu fekkente ni yonent bi nee na fii kulli qarnin min ummati saabiquuna, te saabiquuna jooju mooy saabiquuna saabiquuna ulaa'ika muqarrabuuna, xëy na ci xarnu bi mu tolloon daa bokk ca saabiquuna yi. Moo tax bu bokkee ca saabiquuna yi nag dañ koy classé ci saabiquuna saabiquuna ulaa'ika muqarrabuuna, dañ koy classé ci classe saaba ya. Ba dégg ngeen li ma wax bu baax. Ah, ñu déglu ci dog boobu dellu siwaat nañu. Maanaa alxuraan laay wax ak yéen ak hadis. Nit ku mujj a ñëw te yor maqaamam saaba, asaabiquuna saabiquuna ulaa'ika muqarrabuuna, ba ko Yàlla wax ci alxuraan lu mu ca teg sullatun minal awwalina wa qalilun. Waaw, boo demee qalilun jooju am na ñu ca bokk. Yow sa ci bokkulee rek ne bokkuma ci, waaye wa qalilun minal axirin la jooju boo demee am na ñu ca bokk. Waaw, kon boo ca bokkul rek neel bokkoo ci, waaye boo ci bokkul bul ne keneen bokku ci. Moo tax bari na lu Sëriñ Tuubaa di wax, di tudd saaba yi, di tudd jëmmam jooju, ba wëlbatiku sax mu wëlbatiku ne nu yéen saaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine. Bàyyi doom ku muy doon, doom bàyyi lay doon. Xam nga doom bàyyi lay doon. Waaw, ginnaaw nee na nun saaba yi mooy suñu bàyyi ci diine, kon kay mooy nun danoo war a mel ni saaba yi, loolu kay lu leen naññ la. Waaye wa qalilun minal aaxiriina jooju, waaw dafay qalilun nag, moo tax landiwut, ñàkk landi gee tax fu ko nit tuddee ñu dal gémmiñam ne ko loolu nga wax bu ca dellu. Waaye nag ba léegi am na ca ñu mujj ñi ñoo xam ne yor nañ maqaamam ñu njëkk ña. Dellu leen ngeen wax ak seen ngeganaay te ngeen wax ak alxuraan, dana wax ak yéen lu leer nañ loo xam ne ku ñu bind du ko dindi. Yonent bi nee na xarnu maas goo gis rek saabixuuna jooju Yàlla wax ci alxuraan maga ca. Waaye nag sullatun minal awwalina wa qalilun, waaw qalilun jooj nag mën naa tax ma ñàkk cee bokk, waaye sama ñàkk cee bokk nag ba mu tax ma ne amu ci ñu mujj ñi, kooku moom ndax sa bopp la. Ba léegi ñooñu nga xam ne ñoom la yonent bi wax ne ñooy ngën ji ngëm ci mboolem ñiy gëm, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ko ñàkk koo gis, te ca ñàkk a gis googa ñu ko ñàkk a gis ca lañ ko gëm. Ba léegi ma dem ak yéen ci li may mujj a wax ak yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne tuuba liman ra'ani wa amana bi wa tuuba liman lam yarani wa amana bi sab'u marratin. Maanaam foofu la leen waxoon ne Nit mën naa mujjee ñëw am maqaamam juróom-ñaari saaba. Waaw, foofu laa ko waxee woon ne leen nit mën naa mujjee ñëw ci jamono te am maqaamam juróom-ñaari saaba, te am nañu yaakaar ne maqaamam benn saaba nit du ko am. Ci ngëm laay wax nag, waxuma ci lu ñu joxe. Waaw, yonent bi nee na saaba bu yëkkati benn loxoob peppam joxe ko moo gën jabalu Uhud wu keneen joxe. Loolu ñun ànd nañ ci ak yéen, waaye waxuma ci tibb joxe nag, ci ngëm laay wax, ci ngëm laay wax, ci aqida, ci pas-pas laay wax. Yaa ngi dégg, waxuma ci jëf. Yonent bi sallam nee na tuubaa li man raani wa amana bii, texe ñeel na képp ku ma gis te gëm ma. Loolu mooy gis gëm texe, gis gëm texe. Loolu yonent bi wax, gis gëm rek ku ko def da ngay texe, gis gëm texe. Ndax ku gëm di nga def lañ la sant, bàyyi lañ la tere, te jëmmi ka tax nga gëm a tax. Waaye nag wa tuuba li man lam yarani wa amana bi sab'u marratin, ki nga xam ne nag dafa ñëw fekkul ma fi, mu gëm ma te gisuma, kooku moom texe ñeel na ko juróom-ñaari yoon. Dafa ful ñële juróom-ñaari yoon, dafa ful ñële juróom-ñaari yoon ci texe. Mu ne wa min asal hadisi alsharifi aqasa jamaatun min ulamai almashariqati wal maghariba anna sayakunu fi man yati ba'da sahabati man lahu fadlun ka ba'di sahaba. Loolu hadis boobu wax tax na ba am na ci boroom xam-xami penku ak yu sow ñoo xam ne ñoom ñëpp daje nañ ci wax ne hadis bii de mën nañ cee tegtaloo ne nit dana ñëwi gannaaw yonent bi mu am ngëneel gu toll ni ngëneel ak lenn ci saaba yi, lenn ci saaba yi. Waaw, moo xam nag lenn ja moo ñu jiitu wala lenn ja moo ñu jël ndàcc, waaye dana am ñi ñëw ci ginnaaw yonent bi duñ ko fi fekk, te ñoom danañ am ci ngëneel lu toll ni ngëneelal lenn ci saaba yi. Am na sax ñoo xam ne danañ am ngëneel loo xam ne ful na ngëneelul saaba yi juróom-ñaari yoon, yonent bi moo ko wax. Tuuba li man ra'ani wa amana bi wa tuuba li man lam yarani wa amana bi sab'u marratin. Kon qad talaqasa min hadhihi al akhbar an-nabawiyyati natiqa bil haqqi anna al fadilata wa sabqa wal khayriyata allati iqtasa biha unasun min ummati Muhammadin inama hiya bi kasrati naf'i lil muslimin. Kon jullit ñi fi ñuy gënantee ba baa dinay tukki mooy ku ci gën a gëm Yàlla ak yonent bi ak ku ci gën a ëpp njariñ looy jariñ jullit ñi. Te gëwuma ne njariñ mën naa gën a am maqaama tabax université ubbi ko def ci sa alal def ko fi sabilillahi muy wax fu nit ñi di ca jàng. Xayru naas anfa'uhum linnaas, xayru naas anfa'uhum linnaas, te sayyidu naas qadimuhum. Loolu mooy loo xam ne noonu naa dinaa leen ko wax mu jëm ci wàllug sama mbokk ma Muridulaay ci kooku la joxoon audio boobu nga jox ma ko. Kooku nag jërul ma di indi audio bi nit ñi di ko dégg, ndax maa ngi koy ñaanal Yàlla mu gën a gëstu rek, bu gënee gëstu bu yàggee dina gindeeku. Waaw, ginaar bu nekkee ci wàlluwaay di gëste bawul lu pepp ñàkk-ñàkk dana mas a forlu lu fees ab joxam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, faf naa ko indi nag faf benn yoon, ndax am na ñu ma ko laaj ne naa leen ko jox ñu dégg, ma ne faf nag kon ñëpp a yem, ginnaaw ñëpp a yem nag ci uraas nañ ko fa tëmbaxal rek benn yoon. Am na ñu ma ko jotoon a jox sax, am nañ ku ma ko jox te laaju ma ko, am na ku ma ko laaj ma jox ko ko. Waaye nag bi ma xamee ne xam gi wax ji munta ñàkk moom naa ko dugal rek ñëpp dégg ko. Waaye jamono joo xamee ne Wax naa ne am na audio buñ ma jox nangam ak nangam ma cay wax rek, fekk audio bi man maa ngi ko denc. Xëy na nag génne ko ñëpp dégg ko ñaare moom du ma ko faral di def, waaye nag xam naa ne li waa Uras bëgg itam audio buñ fi tontu ñu dégg wax ja. Wax ja nag mu ngi noonu, wax ji ci kaw mooy wax yi ki doon wax, wax ji ci suuf mooy ki ko doon tontu. Ñaari tomb rek laa bàyyi yoo xam ne waxuma ci. Muy tudd gi mu tudd ne université Al Azhar ba ca Caire université la boo xam ne ku dul jullit dina fa jàng, ak wax ji mu wax ne jamonoy Serigne Saliou dañoo tabaxoon fii ci Touba ay école, Serigne Saliou tëj école ya, nit ñi di toltolaan di wut fu ñu jàngee ji, mu ne système boobu baaxul. Loolu tontuma ko woon, dama ko bàyyi woon noonu ci biir. Waaye nag li ma ciy leeral mooy jaamiatu Ummul Qura, université bi gën a mag te nekk Makka, ku dul jullit du fa jàng, dul tax waxu ko. Jaamiatu Madinati Munawwara bu mag bi nga xam ne benn baas moo ko jiite woon, nga xam ne fala Muhammad Ahmad Lo jàng, yaakaar naa ne ab université la te ku dul jullit du fa jàng. Est-ce que force la ci ne ab université buñ ko tabaxee ku dul jullit dafa war a jàng? Moom kay bu dee kaas ci loolu daa war a dem Màkka ne leen lu tax seen université bi ab jullit ku dul jullit du fi jàng. Buñ dem Madina ne leen lan moo tax seen université bi ku dul jullit du fi jàng. Ah, bari na nag ci àddina ay université yoo xam ne ku dul jullit du fa jàng. Waaw, ndax bari, ndax kat ñiw na nga gis ku dem ba egg ci université yeneen diine yi te bokkoo ci seen diine, mayuñu la ko. Bak ngay yem ñu ne la da ngay dugg mbaa nga génn. Jogoy jiloor du woon ab julit la woon, pour mu leer. Jogoy jiloor du woon ab julit la woon, te am na fu dooma njàngam doomam eggoon dañ ko baptisé mu door a continuer. Boo demoon tey capitalu Rome di nga fa fekk université buy jàngale ci wàllu yoonu Sidina Isa, doo fa fekk ab jullit muy jàng. Kon bu mu dëkkaleel université Touba ak université Azhar bu Caire, université Touba da nga koy tëkkale université Jaamiatu Ummul Qura ba ca Makka, wala ngay tëkkale ko Jaamiatu Madinatu Munawwara ba ca Madina, ndax base boobu ci la Sëriñ Touba di dox. Sëriñ Touba guide spirituel la te wàllu diine lay dox. Kon bu war te obligé ne da ngeen di doxale seen mbir comme waa Caire Makka leen indil diine di. Lu tax waxul université Jaamia Ummul Qura ba ca Makka, te foofa ku dul julli doo fa jàng, ku dul julli sax doo dugg Makka foofu li gën a gàtt. Jaamia Ummul Qura ku dul julli du fa jàng, te du foofu rek de. Aka bari ay université yu diine samp, université bu diine samp ko bokkul diine du fa dugg. Boo noon ku bëgg ñëw jàng sax ñoom duñ ñëw. Loolu moom waxi ko daanu ki saret la rek, waaw, waaye loolu waa jox tegut ko fenn. Li ci topp te ma bañoon koo wax ci wax ji, bañoon a guddal, mooy dafa am école yu ñu tabaxoon Touba, Sëriñ Saliou daal di nangu caabi ya. Touba dëkkab jaambur la bu boo xam ne daf ko titre foncier, dëkk fa ki taalibeem. Système boobu bu nee système bañ fay doxal baaxut, est-ce que système bi ñuy doxal ci gouvernement bi baax na? Est-ce que système bi ñuy jàngale ci gouvernement bi, doom bu amee 18 at baayam ilifatu ko moo ilif boppam, est-ce que loolu waa Touba nangu nañu jàngal ko seeni doom? Doom bu demee kalaame baayam ca gendarmerie ba ñu jàpp ko ci ca kaso ba, est-ce que loolu waa Touba dana ko jàngal seeni doom? Ak di ruuma naat naan ku mu neex doon góor, ku mu doon jox jigéen, programme yi ñàkk fayda yooyu, est-ce que waa Touba nangu nañ, ci Touba dana nangu ay doom dina fa jàngal? Te du loolu moo tax loola am. Dafa am yoo xam ne leeral gi amut maanaa, ndax doomi Sëriñ Tuubaa dana xam lu kenn dul xam. École yooyu ñu tabaxoon Touba, est-ce que gouvernement bi ñoo génnoon xaalis bi tabax ko ñoom seen bopp? Ku xamul da ngay laaj. Te nag bu ngeen moytuwulee da ngeen tax nit ñi di wax boo xam lu ñu war ta wax. Dafa am ñu am diine joo xam ne dañoo yoroon ay école di ko jàngale ba jàngal fa ay ba nekk ay jàngalekat. Dox nañu dox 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 sottiwut, dox nañu dox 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 sottiwut. Am nañu emploi yu bëri te amuñu fu ñu leen liggéeyloo.
Ñu imposé ne nañ tabaxi classe. Buñ tabaxee classe nag, école bu ngeen dugal seen jàngalekat, dugal ci jàngalekat bu bokk suñu diine. War leen école yu Sénégal ba mu daj rek ngeen seet. École yooya ca la école yu Touba ya bokkoon. Touba nag du ñu nangu ku dul jullit di fa jàngal doomi jullit, ndax la lañ ca la xas a tax financement yaag ñam demeeg yépp ñun nekkuñu di ko lijjanti, waaye umpul nit ñi. Sëñ Saliou nag day yaral xafaaya bi aynal qalbi zairatan kama yushaidu ma tatal akinnaati. Te Sëñ Saliou tooñu leen, dafa leen a laaj lañ tabaxoon lépp na mu toll, mu jënd ko, fay leen xaalis liquide cash, ñu yóbbu seen xaalis, mu téye ay caabi. Moom mii di wax naan école nañ ko tëj, est-ce que moom dem na ci sëriñ bi ne nañ tëral programme pour école yooyu gone yi jàng ci? Defu ko, dafa toog seetaan keneen seetaan, moom sax dafa gàddaay génn yoon yi dem feneen. Dama ne buñ la yaree ci aw yoon ba nga màgg, jàng ba am xam-xam, war na taxaw di liggéey ci yoon lu tax yoon wa soppar ci ko avancé. Defoo ko nga yor sa nga ji gor yoon yeeli yoon wa, sa yeeli bopp ngay gor. Waaye am na ci yoo xam ne bëgguma dugg ci di ko lijjanti, ndax bu leeree nit ñi daal gënut. Waaye daal Sëñ Saliou daal la taxoon mu tëj école moom xam na ko. Sëñ Tuubaa moom kër dëkkam déet déet ñu rek tabax école yoo xam ne kenn xamul nu mu demee, jël seeni programme teg fi di jàngal gone yi lu leen Yàlla soo yore, te ñoom ñi di spirituel yari diine tax leen a jóg. Loolu moom xel xalaatu ko. Loolu nag ku mën a xari boy boo nga xam noo def, waaye la Sëñ Saliou defoon moom xam na tax mu def ko.